Li ci des nag, wàllu justice nag, li ci président wax dañ ko ciy fekk si. Nañu fexe ba ñi nekk ci biir kaso yi ak ñi nekk ci biti, moo xam ñu tu crois que quelqu'un koo xamante ni dafa ñëw seen, da ngeen nangu fii seen télé bii, koo xamante ni day ñëw, lenn dong nga ko ñor, mooy daggi saaga jëmale ko ci ay kilifa.
Mukk ci àddina, du mës a am.
Est-ce que ça c'est normal?
Mukk ci àddina loolu.
Hein?
Xel xalaatu ko.
Quelqu'un koo xamante ni yaa ngi jiite presse, war nga nangu sa maison de la presse ñu ciy doxal loolu, di saaga kilifa, di ŋàññi kilifa, di acharné wu ci kaw kilifa, ñu ne loolu woy politique la, c'est normal. Tey nga xool ki nga xamante ni moo gën a ñaaw làmmiñ, moo gën a mën a xaste, moo gën a mën a saaga, mais tey jii buñ ko partagé mën na am 1000 vues wala 2000 wala 1 million de vues.
Da koy ëpp sax.
Mais ki nga xamante ni ñëw na wax na réalisation yi nga xamante ni moom la état bi réalisé te nga ciy teg sa bët, mais duñ ko déglu.
Est-ce que
Loolu mën na continuer ci Sénégal.
Est-ce que kon du looloo tax moom le président wax ni kii di Macky Sall ba léegi mu ngi def ay mbir ci suuf? Ndax ñu bëri
Yooyu yooyu xam nga junjoon naa la ko fii ne la dem na mais demul.
Naka la loolu dama bëgg imam ñëwaat ci.
Mais li président di wax, li xam nga gis nga. Moo tax ma ni la Moo tax ma ni la état lu jaram moytu la.
Waaw, waxoon nga ma ko fii.
Yaa nga tëdd sa lal États-Unis, fekk yow sa yaramu neen sax ñu ngi koy gis, ñu ngi leen koy transmettre. Macky demul fenn, jëmmu jee dem rek. Mais ni mu daan doxalee ci wàllu xaalis, moom mbiram du xam-xam, mooy moom mooy réaliser li mu bëgg a def.
Du koy réaliser.
Xaalis.
Ban xaalis?
Doole xaalisu réew mi, jënd ay nit soi-disant chroniqueur, ñu toog ci télé bi. Mais loolu moo fi fees tey. Boo seetee ba fii may wax ak yow, président Diomaye ak président Ousmane Sonko mënaguñoo matale pour effacer ñi fi nekkoon ñëpp.
Ah, dëgg la nag, ndax système dafa yaatu.
Waaw, merci. Jéggi na réew mi. Segam li ci sa biir réew nga mënagul a effacer, mais asimaak nag la ci bitim réew. Mais foofu lay waxee, yëg na ni moom ma nga Maroc toog fa, ñu yaakaar ne mu ngi ci jàmm ak soxnaam, mais ay loxo mu ngi koy dugal ci biir. Mais loolu bu ko président junjee ne yëg naa li muy def, kon ki nekk ca palais ba te mu nekkoon fi jamonoy Macky Sall, au lieu mu xam ni nguur la war a liggéeyal, au lieu mu xamee mu xam ni état la war a liggéeyal, lu dul muy seet lu neex Macky Sall wala ki nekk ci fu dul biir palais sax wala fu mënti doon di seet lu neex Macky Sall. Mais ñooñu tamit Diomaye junj na leen, dafa tudd seen chef rek. Loolu man déggin woowu laa am ci li nga xamante ni moom la wax ni président li muy def yëpp yëg naa ko. Te nag yëg naa ko nag, mais des na ba léegi wax ji eggul. Mooy ni prépare-toi nag, parce que la ma war a def ak yow yëpp ci teraanga def naa ko ak yow.
Lu ci
Ñëw nga, gis naa la, nuyoo naa la ñaari loxo, def nañ passation, déglu naa la. Gannaaw bi ma la dégloo ba pare, ma wëlbatiku jël ne la demal, da ngay foo bëgg a dem, nga ni Maroc laay bëgg a dem wala Maroc laay dem. Ma yëkkati avion. Nga ni ma dama bëgg a umra ji ba pare, ma yëkkati avion jox la. Te alalu réew mi la.
Dëgg la.
Nga dem umra ji, ñibbi si, dellu sa fa nga bëgg a dëkk, toog fa, avion bi dellu si. Ji teraanga ku la ko defal.
Dëgg la.
Te bu neexoon, bu ko neexoon moom président de la République, biir palais boobu la Macky Sall di génn dem Rëbës.
Dëgg la de.
Te loolu kenn du ci am lu mu ciy wax, amul justice doxagul ak amul nangam nangam war nañu non. Parce que lu koy collé dafay yomb. Mais bakkan yi rek mën na ci taxaw ne la ay bakkan yi fi dee 80 personnes yi, mais il faut ñu xool nu muy demee ba pare balaa nga fiy jéggi réew mi di dem.
Ah, juriste yi de nee na pour ñu qualifier haute trahison dafay xaw a jafe.
Ah, nañu dem ba xam nañu li nekk ci kanam raw li du dañ doon wax naan amnistie bi mënul jàll. Aïssata Tall taxaw ci télé bi ak ma te passage maa ngi koy nuyu ne du jàll, mënul jàll parce que bu jàllee dana leen lor. Ana mu jàllul?
Dëgg la.
Jàll na wala jàllul?
Jàll na de.
Léegi la ca des nag, haute trahison, ndax dana jàll wala du jàll? Waxuma la haute trahison, mais Macky Sall la hawla wala quwwata. Yéen fare xamu leen état, ñi wax xamuñu état moo naan dañuy jaxase rek.
D'accord, imam.
Macky day moo la gën a xam ne mu ngi toog ci nen. Te bu yëngatu mu toj. Te dana toj nag parce que dana ñëw.
Est-ce que
Incha Allahu taala, maa la ko wax.
Incha Allahu taala.
Kii ni ñu jeex rek ci li nga xamante ni le président itamit daal dina ci yëkkati ay kàddu. La mu wax mooy que ni moom le premier ministre, doole yi mu waxoon ne dañ ko koy yokkal, dinañ ci dem. Te ci lu yàggul dara, actuellement ñuy xool na lañ koy liggéey. Ñu bëri nag di kaas ne nañ dañoo bëgg loolee ñu def ko référendum, bëgguñu ñu yóbbu ko fële nga xam ne moo ci Assemblée nationale. Ban jàngat nga ci am rek rapidement?
Yóbbu assemblée rek, référendum ak yóbbu assemblée ñoo yem. Assemblée ku fa nekk?
Les représentants du peuple.
Jeex na.
Mais amaana li ñuy craindre mooy majorité bi fa nekk, parce que nee nañ majorité mécanique la.
Waaw, mais bu leen neexee ñu tuddee ko majorité mécanique. Neex na Sénégalais yi, neex na Sénégalais à 60 % ou 70 %. Pourcentage bi Ousmane Sonko am ci législative yi ñaata la?
Bëri na de.
60, romb na 60.
60.
Xam nga booy seet, président Diomaye 54 la amoon. Mais kenn ma nga jëm ci 60, 70 yi.
Dëgg la.
Kon mat na, waxatuñ sax ni 50, mais 60, 70. Kon jaa tëral fi ay référendum, ay milliards rek la ñuy coûter, te réew mi laaju ko.
Waaw, dëgg la, parce que nag xaalis lay laaj.
Mais réew mi laaju ko. Référendum, xam na ñaata milliards lay laaj.
Bëri na.
Te ñun ñu ngi nekk dafa réew mi dafa dig lu ñuy doyee référendum. Nañ ko yóbbu assemblée, ñu voté ko, ñu def ay proposition. Bu ñu seetee majorité bu jàllee, ñu appliqué ko. Avancé dem. Parce que sénégalais yi loolu la ñu wax, gouvernement bi toog fi loolu lañ leen wax. Soo gisee ñu jox leen 60 % ci législative yi, c'est parce que dañu bëgg ngeen baral liggéey bi.
Dañ leen yoon yàkkamti leen.
Baral leen ñi ñu war a àtte, baral leen ci récupérer alalu réew mi, baral leen ci récupérer suufu réew mi, baral leen ci ñu joxe àq ak yelleefu doomu aadama yi, baral leen ci ñi ñu dugal ci kaso bii tey te nga xamante ni war nañ leen mën a juger. Bu fekkee ni ñoo tooñ, ñu sanctionné lañ war a tëdd, ñu tëdd ko. Bu fekkee ni tooñuñu, ñu wëlbatiku ñoom ci seen bopp, génne leen ñu dem fekk seen mbokk. Baral leen ci Mame Mbaye Niang, baral leen ci Adji Sarr.
Tudd nga ñaar ñu jafe.
Mais tudd nga ñaar ñu jafe, jafewul. Mais jafewul. Jafewul, warta jafe. Mais loo xamante ni la ñoom ñoo ko tëraloon, mais ceeb la rek boo xamante ni dañ ko togg ba mu ñor. Léegi nañ ko tàngalaat.
Ñu indiwaat procès yi.
Waaye loolu du yàgg. Gis nga, lu dul dëgg du yàgg. Ay ma nga Suisse ak ma nga nangam ak dugg na fi, génn na fi, ay ñii di jaay làmmiñ wu rëy. Billahi wal kitaabi. Bis buñ ci delluwaatee, xam nga dañ naan loxo dana jib gémmiñ. Buñ ko commencé 8 heures, balaa midi carte gi tege fële.
Mu leer.
Du ndànk sax. Mame Mbaye Niang dana wax li tax mu nangami milliards yooyu mu doon wax naan ni ñu koy tuddee ci li mu doon wax naan am na wala amul. Dana ko leeral.
Dëgg la.
Bu dee keneen ku mënti doon, la nga daan sos ak complot yeeg yooyu, da nga wax fan la commencé. Ana la gosse la bi bokkoon ci affaire Adji Sarr bi, ki sant Mbay la xawma, te mu dëkkoon Thiès, kenn xamatul fu mu nekk.
C'est vrai que loolu itam.
Kenn xamatul fu mu nekk. Donc ma de passage maa ngi koy nuyu, Ndeye Khady, maa ngi ko dégg rek tey ci suba.
Ndiaye, absolument.
Mu yëngatu, di wane ni moom mu ngi ci dëgg ba léegi. Te boo xoolee Ndeye Khady mu ngi ci dëgg ba léegi. Ndeye Khady rek dafa doy ci ñiy rëy làmmiñ ci plateau yi. Ndeye Khady rek daf leen a war a doy mi. Jeex, ñu avancé dem. Mais mënuñu dëkk ci toog ci plateau yi, Adji Sarr suba, Adji Sarr ngoon, Adji Sarr suba, Adji Sarr ngoon, te ki ngay wax dafa daw làqatu ji.
Est-ce que.
Ousmane Sonko de mu ngi fii toog. Lam bëggoon yëpp Yàlla teg na ko ci loxoom. Ndeye Khady ma nga fee toog, li mu bëgg yëpp Yàlla mu ngi koy teg ci loxoom. Kon kan moo nekkul ci dëgg? Ki daw di làqatu ci ay tubaab moo nekk ci dëgg? Ñu naan ay droit de l'homme yeeg femmes yi nga xamante ni xaw ma nu mu tudda teeg.
Les féministes.
Les féministes fii ci Sénégal.
Waaw.
Nañu dem.
Ñu jeexalee lii rek, opposition bi actuellement dafa mel ni dégg am na ñu ci déggatul, ku ci mel ni Barthélémy Toye Dias, gisatuñu ko, séenatuñu ko. Am na ci tamit koo xamante ni. Bu
Fari, est-ce que yaa ngi jot ay information mairie de Dakar?
Waaw, des fois ma Tey ji.
Tey. Xam nga lu fa xew tey?
Lu fa xew?
Waaw, boo génnee nga dem tànt leen sa micro, am na luy ñëw lu bees sàq léegi, du yàgg, parce que actuellement l'actuel.